Gis loo amul, sa morom am ko, doo ko ko yéene. Parce que gis nit ki ñu ne jongoma, nga ne kii du jongoma. Ah, dañuy jongoma ndax suñu yaay ñoo ñu ko jalis. Nañu bàyyi yooyu, nañu rafet xol, yéenente jàmm, bàyyi aigri bi, bàyyi jël nit ki di def ay xaatim, ay baatin, def yàq doomu aadama, parce que ki ngay yàq xamoo lan moo nekk ci moom. Nit yàq na nit wala yéene na nit lu bon, wala dem ci marabu wax ko naka def nii, naka def nii, mu retourner envers elle wala lui. Nañu moytu, parce que jamono bii soxor soxor rek moo ñu tardel. Franchement, nañu yéenante jàmm. Tubaab yi avancé nañu, nañu booloo, l'union fait la force, di def ay natt, ay tontine, xam nga, bokk góor ñi tamit di doolalante. Chaque 2 ans ku nekk am benn 2 millions wala 3 millions ñu investir, bañ a xaar gouvernement, bañ a xaar dara. Ku nekk ci li ngay yëngu, soo amul doole xool ku am doole, bañ a téyel jigéen sa moromu jigéen ay saak, di def petit dunguru yooyu, bañ a raawu ay nit. Nit jóge Europe nga topp ko di ko ataayaal, xam nga lu muy dund Europe. Ñun dem nañu Europe, chaque jour ñu ngi Europe, mais xam nañ ne foofu dafa metti. Mais ku ñëw gëmal sa bopp, xam na ne kii li mu am war nga koo mën a am. Soo yëkkatee benn dem ci chinois yi fii sax jënd ay dàll, ay kii di ko jaay, mun nga ci génn. Projet yaa ngi fii, ñi ngi lebale xaalis ci société, ci banque yi. Jëlal xaalis bi nga dem investir. Jigéen ñi gën a gëm seen bopp, takk seen sër, takk seen ndigg, yem si góor, góor bu leen bëgg. Mais ut fii 100 000, ut fii 200 000, tabaski baa ngi, ut fii cheveux naturel, nga toog ëllëg munoo compter góor yi nga àndal ci kaw suuf. Il faut ñu éviter loolu. Nit boo dee jigéen war nga mën a xam ñaata góor nga dundal ci kaw suuf. Soo munee ba munoo compter, soo demee ba munatoo compter góor yi nga dundal ci kaw suuf, franchement là xale góor yi dofuñu, yaay xale góor yi dofuñu. Ku si réglé dañ lay takk, ku ci réglé wul nag, franchement ñu fly to fly fly dem seen yoon. Ah, man loolu lay conseil sama moroomu jigéen ñi, ñu góorgóorlu, ñu gëm seen bopp, ñu takk seen digg. Feet yaa ngi ñëw, bu leen benn góor chantage. Gëm leen seen bopp, am seen waay bu baax nag ngeen di dund ak moom ci sincérité, xaalis bañ ko lal, dara bañ ko lal, lu ngeen am ngeen ñaqal ko seen bopp. Sinon di nga toog bëgg sëy, mënoo sëy, parce que góor bi lay takk dina laaj ay renseignement ci yow. Te góor ñi léegi dañuy tëj jigéen ñi ñuy takk. Ah, duñu dem boîte, duñu dem fenn, parce que dama gis benn affaire bu bees ci góor ñi, mooy xale yi ñuy teg de côté, duñ leen yóbbu boîte, duñ leen génne, duñ leen fësal sax seen copains yi. Ñi ñuy tëj bu ñuy takk ñoom la ñuy takk. Ah, mais ñi ñuy gisal tout le temps wala ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di topp ci boîte yi, ñu leen di gis, di leen woo téléphone, foo nekk, lii ak la, franchement duñu opter dara pour yow parce que da nga saturé. Jigéen ñi nañu bàyyi saturé, c'est important. Loolu laa leen di digal sama moromu jigéen ñi. Ngeen baal ma nag ci wax bi, parce que su ma sañoon femme yëpp ay Amazone la ñuy doon, ay gaynde la ñuy doon, takk tubéy comme Coumba Gawlo lu mu ko waxee, sol tubéy takk sër. Waaw, di gërëm sama sœur Viviane, di ko béggee parce que moom lépp moom la. Su ma ne fly to fly moom ma yóbbu partout dans le monde, dama koy gërëm. Salam Diallo, ñi ma jot a jaar si ñoom, bàyyi ma kenn, képp ku jàpp sama carrière, ku ma tudd ak ku ma tuddul, tonton Guissé Pène de l'AMS, tonton Cheikh Talla Bouye parolier, bàyyi ma ñi nga xam ne ñoo téye si carrière Oumou Sow, conseiller ma ba ma mën a nekk taxaw tey, xam sama yoon, ak ñi may jàppale de près ou de loin, xam nañ ma, xam naa leen, di ma soutenir. Di gërëm ñëpp waa Médina, sama fief Médina laay laa dëkk. Médina mooy sama këru cosaan, suñu taawu kër Adama Sow. Képp ku dëkk Médina di yeewoo Sicap Foire, HLM Grand Yoff, fi nga xam ne fa la am sama magasin et tout, maa ngi leen di béggee, di baalu ñëpp ak di anticiper tabaski bi.